الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci 2084 ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala. Toll woon démb rek fi ñu tegoon sunu baaraam ci fii sunu réew mi Sénégal toll, diggante population bi, ci biir population bi, diggante sëriñ si ak taalibe yi, wala boog ñenn ci taalibe yi ak ñenn ci sëriñ si. Feewaloo gi nga xam ne, wala boog bu fekkee sëriñ si ñoom amuñu benn coppeeku ci, waxuñu dara ñoom it ci luñ ñi ak féewaloo la, waaye taalibe yi nii ñu soppi ko, ñenn ci ñoom di jëme ay wax yu doy waar, yu ñaaw, yoo xam ni kenn du ko wax sa waajur. Loolu mbokki taalibe yoo xam ni dañuy ànd ak ñun ci taskiir di bëgg ku ci def ay leeral, ndax ñoom loolu da leen di dimbali. Loolu lu am solo la ala kulli xaal. Waaye mi ngi nu fekkoon ci waxtaane àdduna, nuñ ci war a dundee ba am àllaaxira ju jag, ba jagal àdduna mii. Jagal àdduna nag mooy day am ay jikko yu ne ci yow, nga soog sa àdduna soog a mën a jag. Waaw, xam li ngay def te maandu, doylu, nangoo sonn, bañ a xir, yu demee noonu. Su ko defee sa àdduna day neex lool. Waaw, léegi nag yow yooyu bu fekkee nekkul ci yow, nga bëgg sa àdduna neex, ñaar yooyu munta am, munta am kat. Munoo boole ci benn kaas bii ndox mu xong ak ndox mu bula, te bëgg menn ndox mi rek, genn couleur gi, ñaari couleur nga jaxase kay, léegi dutu am xong, dutu am bula. Waaw, dutu am bula, dutu am xong. Loolu foofu lañ toll nag. Gis nga kilifa diine, te mooy li alayhi salaam junjoon nii, ñaar ñii di boroom xam-xam yi daal, buñ ko waxee rek kilifa diine duggaale na ak waa nguur gi. Nee na bu ñu jubee rek, bu ñu jubalee rek, bu ñu baaxee rek, nee na population bi noonu lay mel. Safaan ba bu amee, nee na population ba noonu lay mel. Ñun nag àggagun foofu, waaye jaxasoo tàmbali naa am. Nit ñi sib nañu ñuy def politique politicien lool, ndax dañ cee teg seen baaraam, dund ak ñoom loo xam ne day répété wu, day répété wu, day répété wu rek. Moo tax ndeysaan sama benn mbokk ma ni ko: "Ren am ngeen jiw?" Mu ne: "Waa, ren de moom tane na, ndax man sama 50 kilos bi ñu ma joxoon muy genn wàll bërigo xottu, buñ ko xoolee 18 kilo kemb gi moom la buuse ba xaw ma nangami kilo la, maanaam liñ ma ko jaayee moom fi ñu toll nii, su ma ko jaayaatoon mooy ëpp moom liñ ma ko jaayee." Maanaam mu ni loolu mooy ren tane na, te wax na dëgg. Ñu bari da amuñu loolu, ñenn ñi am daawuñu am lu mel noonu. Ci sa wet koo xam loolu nekk fa, am ay ton toni kemb, waxuma la gerte xot, toni kemb, te loolu yomb fee jële, ñu bañ ko fee jële. Kon Sénégal yi ñoo yey, dañuy dem ba duutuñu gëm benn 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 politicien boo xam ni yaa ngi ci def politique politicien àla kulli xaal. Waaw, waaye mbokk yi, dëgg la, kilifa diine yi dañ leen a war a ormaal, waaye kilifa diine gu ci jaar fa mu war a jaar rek, ba léegi nit ñi dañ lay sopp di la bëgg. Benn benn yay wax nag wax joo xam ni dañoo umpale kilifa diine ga, da leen di jéggal. Su ma jëlee nattukaay bii ci Cheikh Mountakha ni, musuma dégg man, dégg guma wax yi ñuy wax, waaye bu ma déggal ñuy wax jëme ci moom it, Yàlla bu mu ko dégg, waaye bu ko déggee, bu ko déggul, ñooy mooyam ci moom, ci digganteem ak ni mu yërëme nit ñi ak jubluwaay bi mu am. Yàlla xam na ni wax ji ñuy wax ci moom mu safaanu ak mu jub, doo ko xàmmee ci Cheikh Mountakha. Su ma tuddee kilifa googu, day yóbbaale kilifa yu toll fa mu toll. Dinañ comprendre nag ñi nga xam ne ay taalibe lañu, Mer, jaaxle, gis luñ jàpp ni yomb na, ay kàddu yu néew yu war na jóg te jógul, di nga leen comprendre ba waaye dañ leen di wax ni leen muñ leen te dellu siwaat, nu toog waxtaan, bunt dana feeñ incha allahu. Mbokk yi, xoole saxaaba yi nañ doon ànd ak alayhi salaatu wasalaam, waaye da ngay xool moom it nam doon ànd ak ñoom ak fa mu leen tegoon. Seen yitte mooy yitteem, yitte yi alayhi salaatu wasalaam mooy seen yitte. Isaan Seydina Omar radiyallahu anhu mus naa ñëw ci yonente bi, fekk ko ci biir, fekk ko mu tëdd. Yonente bi jóg, Omar jooy. Alayhi salaam ni ko: "Lan moo la jooyloo, yow Omar?" Mun ko: "Ah, ndaxam moos dama fàttaliku rek njiitul Kisra ak njiitul Xaysar. Dañoo doon ay buuri àdduna lañu doon yoo xam ni seen nguur ga ni mu jamono lool lool. Waaw, dama ko fàttaliku rek nii seen àdduna mel. Te yow la Yàlla yónni, lépp ne sa loxo. Mu xool yow safaar yi nga tëdd nii, ci li nga tëddoon nii, bant yi nga xam ni mi ngi nuur ci safaar gi. Ndeysaan, nga tëdd ci ak bant boo xëy dañu koo defaree ngeer. Sama gaa yi xam nañ loolu, nun yàgg nañ cee fanaan. Ndeysaan, nga xam ni même bu dee basangit ay bant lañ ko defaree, takk ci suuf nga tëdd ci. Omar gis loolu nag, gis nga ko. Alayhi salaam ni ko: "Ulaayka xawmun ujilat lahum tayyibaatuhum fi xayaatihim dunya, waaye wa nahnu xawmun uxirat lana tayyibaatuna fil axirati", aw kama xaal. Mu ne ko ñooñu ngay wax dañu leen a gaawe jox leen seen ay xewal fii ci àdduna, ñu nekk di ko dunde. Nun nag Omar, nun jullit ñi, nee na ñun dañu noo tëyeel suñuy tayyibaat, suñuy xewal ba àllaaxira. Seet, gis nga ko, waaw, tëyeel nu ko ba àllaaxira. Waaw, kon nun nag li nu dominé ci fi ñu toll nii mooy bànneex, bànneex. Te Sëñ Tuubaa la musa wax Cheikh su mag sa nii: bu leen gën a bëgg sa taalibe yi lu dul Yàlla. Loola fi toll nii, ah, wax dëgg Yàlla, ñi sant Mbooj ak ñi sant Jaañ, ñu ci bari ñi ma ñimee wax, am na ñu topp seen ginnaaw de, waaye ñoo gën a bëgg taalibe yi àdduna, ñoo gën a bëgg ñi leen topp àdduna. Waaw, day feeñ lool. Loolu nag, ah, doy na waar. Moo tax Sëñ Aliou daana wax ni man de li ma ragal ci yéen mooy ñaar yi, mooy gudd mébét. Waaye gudd mébét dina tax jullit bi jàdd yoon, dugg ci giraawaal yi, ba def lu xaraam, ba alak boppam. Nee na ak topp bànneex, plaisir. Yow tey jii falu nga rek, aha, bunt yi ubbeeku na, nga dem ba def loo xam jéggi na dayo, gis nga ko. Wala tey jii barke bi ñëw na rek, mbooloo bi ñëw na, sa baay ay nangam wala tey yow ay nangam rek, gis nga ko. Ittibaawul hawa wa tulul amal. Ndax nee na ay mébét lay fàtteloo àllaaxira. Waaw, ndax da ngay topp porse yi nga nekk di dem ak ñëw rek. Nee na topp bànneex yasuddu anil aq, day dox sa digganteeg dëgg, day tax doo gis dëgg. Te duniyaa nee na laxas na wan la ginnaaw di daw, boo yëgee boo yëgul. Àllaaxira nee na bërit fa jëm ci yow, boo yëgee boo yëgul. Te kenn ku ne ci ñoom ñaar nag dafa am ay ñoñ. Kon na ngeen doon ñoñi waa àllaaxira, bu leen doon ñoñi waa àdduna. Seydina Aliou daana ko wax. Tey jii ngay dund, bis la bisub réglé, bis la bisub jëf la, waaye du bisub réglé, évaluer loo am ak loo ñàkkagul. Ëllëg yow mal xiyaam nee na du bisub jëf de, waaye bisub réglé la. Na ngeen bari ay jëf fii ci bis bi ngeen nekkee man ko, waaye ba ngeen xam ne du ngeen mën a jëf te soxla woo réglé bu baax, fii ngeen koy waajale ala kulli xaal. Daana wax lu mel noonu. Waaw, Waaye mbokk yi, su fekkee ni dañoo toll fii ba ab taalube ak sëriñ nga ciy dégg kàddu yoo xam ni musoo foog ni waxtu wi daaw sax ren jii dinañ toll foofu, te dara warulu ko lu dul ni àdduna tëdde, nga xam ni dañuy def ay parti, dañuy amal li ñuy wax ay révolution yoo xam ni léeg-léeg benn continent nga dégg ay révolution jóg. Yéen ñu ngi fàttaliku jamono yi printemps arabe. Waaw, te li gën a metti nag doo ko dégg ci Europe yu mel nii ak di ko dégg ci Amérique. Moom daal Asie wala Afrique, rawatina Afrique. Afrique yéen a ngi nii, sunu doomu réew Sénégal ay junni junni war fii jóge dem ci yeneen dëkkandoo fii ci Niger. Ah, te nga xam ni ba lislaam di lislaam, daanaka fii ba Soudan yépp yépp dafa nekkan genn moomeel. Waaw, dafa nekkan genn moomeel. Tey jii lépp loo xam ne ñi ngi koy jël ci ngànnaay ni dañuy régler ji béréb sàngam, fa muy mujj teeñu koo jëkkee lan, fa muy mujj waxtaan, toog waxtaan, toog waxtaan. Même suñ politiciens yi ñuy def nii, yi ci juddoo yépp dañuy mujj toog léegi waxtaan. Avocat français bii ñu defan mandat d'arrêt, mu dugg Sénégal ba génn dem Mauritanie, ñu jàpp ko, ñu indi ko. Ñu bari noonu xam na ni kii moom mënta rëcc, xam nga kii nangam. Fu mu mujj waxtaan woo ko génne nun xamuñu ko, waaye waxtaan la, ay wax a ko génne, xam ngeen loolu, wax ko génne. Kii ñu génne woon réew mi muy doomu Abdoulaye Wade, tuumaal ko alal jum jëloon, ay wax moo am ba ñu ne léegi mën naa bokkaat, seetal nañ ko léegi. Khalifa Sall gis nga ko, mën nañ cee lim yu baree baree bare bari. Waaw, lu tax wax yooyu ñun léegi duñ ko jiital? Lu tax duñ ko jiital? Waaye buñ nekkee ci suñ politique, bu ñu jekkoo wala bu ñu amee doole wala bu ñu amee objectif boo xam ne lii moo nu ko mën a may, dina jar nu faagaagal nit, tëj wala génn ko rek, donte day faatu, ba liñ bëgg nu am ko. Bu loolu jàllee nag, nu defarwaat léegi, soo ko toog waxtaan, xool li normal ñu def ko. Ay mbokk yi, mbokk yi, nan ragal Yàlla, nan ragal Yàlla subhanahu wa taala, nan ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye def jëfinu ku fàtte Yàlla, fa ansaahum anfusakum rek. Yàlla da moom ku ko fàtte, Yàlla dal lay fàtteloo boppam, fàtteloo la sa bopp. Wal iyaazu billaah. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal, ci Yàlla musal. Waaw, waaye te jamono toll foo xam ni noo ngi nii, am na ñoo xam ne ba léegi tawagul ci seeni tool, ndeysaan, ñu ngi ci noor. Am ñoo xam ne seen nawet léemu àgg 2 weer, am ñoo xam ne seen nawet gerte gi mi ngi tóor tóor, dugg ji léegi moom it jóg na. Te ñi nga xam ni tawlooguñu ba léegi, ñax mu seen jur lekk rek amuñu ko, te seen ngooñ jeex na bu yàgg. Kon nañu dimbalante bu baax, ndax am na ñu sonn lool, am na ñu sonn lool. Dimbali bi gën a gën a gën a gën a far nag mooy ñi ne ci kaw yore àtte, yore di dogal, di séddale. Ñooñu moom par force dañoo war a maandu, waaye liñ leen doon fale ba jox leen turu barab ba, moo xam ak ministre la wala ñooñu, ñoom obligation la ngir ñoom. Kenn téyeloowu leen li war a jaar ci ñoom di dem ci population bi. Te population bi sonn nañu trop, trop, trop. Maa ngi gis ci marché bi rek sama jenn doom, ma jaar place am, ma dégg kii naa ko soble bi ñaata, mun ko mille xaw ma cent la, ndax soble su Maroc la xaw ma leen, 1100 francs xaw ma, xaw ma 1150. Waaw mbokk yi, kon man leen ndax moom soble daa mënta ñàkk dem ci togg yëpp. Ñun ma daanaka day togg yu bari mënta ñàkk soble. Man kon xam naa am na mbokki jengeen yoo xam ne liñ daa togg, xam naa dinaa ko laaj soxna Jeng ba xam loolu nu mu tudd te muy bari soble lool.
Ma ne loolu moom xam naa dañ koy aj ba ca kanam rek. Mbokk yi, kon buñ tolloo fii coowul politique tax yu bari nu fàtte ko ci dund koo xam ni population bi ñu ngi koy dund. Xoolal ñi am problème mu faju, ñii am nañu alal yu ñu fajoo, waaye dañuy mujj sax sàkk pexe génn, ndax niñ leen war a faje fii sax day des bu boobaa, ndax topp coowul politique. Accueil malade bi bu ñëwee sax daanaka doo ko def ci yenn béréb yi. Am ci ne docteur yu baax yu dul soppeeku mukk mukk. Mbokk yi, na ku ne ñaan, waaye ñaan gi nga ñaan danga ciy jiitu. Jiitu ci lan? Yii ñu doon wax Seydina Ali di wax ni baaxul nga di ko moytu. Seydina Ibrahima day alayhi salaatu wasalaam yonent la. Dañ ko noonu waaye yow noo def ba Yàlla def la xarit? Xam nga Yàlla ni diw mooy sama xarit, ci moom lañ ko jëkk a déggee. Waaw, mu ne ah, xam naa mën naa doon ci ñetti yëf de. Ñetti yëf yii day ba ca jëkk mooy musuma tànn ci ñaari mbir lu dul wocc naa mbir ma jëmul ci Yàlla, jël mbir ma jëm ci Yàlla. Ñaareel baat, du ma yittewoo li nga xam ne Yàlla moo ma ko warlul, dama yittewoo li ma Yàlla teg sant ma ko. Luy loolu, Yàlla nee na moo nu warlul wërsëg, moom mu daal di bàyyee wërsëgam Yàlla. Waaye Yàlla danoo digal nag ñu di ko jaamu, di ko topp. Gis nga julli yeeg woor yeeg dimbalante geeg, moom ci yooyu la nekk. Moo tax Sëñ Saaliw bi ko doon firi nii, ku ne am na ñaari biir, biir bàmmeel loo ci deful doo ko ca fekk, te diñ ci dem gaaw leen def ci sa biir bii Yàlla mi la ko jox, li ci war def moo ko ciy def moom Yàlla. Gis nga kon, gis nga kon. Ñetteel ba ne la musuma añ wala ma reer lu dul bokk naa ak gan. Waaw mbokk yi, kon dinañ gën a ñëwaat dal ci loolu, waxtu jot na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.